Seen teewaay.
Kon di wax asalaamaaleykum mbooloo mi, balaa ñoo commencé ñu nuyu leen, di nuyu ki nga xamante ni xëj na moo waral teewaay bi fii, muy Baye Modou Faye, nga xamante ni mën nañ ne moom la Sëñ Abo Mbacké di gane si. Di jël noyo bi itam di ci jiital ki nga xamante ni moo fi nekkal Serigne Touba tey, muy Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal fonu gudd ak wér. Nga xamante ni mën nañ ne wax dëgg naa seen la yoon wi moom def na ci loo xamante ne ñëpp ñu ngi ci daal, waaye dañuy sant rek, ndaxte mën nañ ne loolu mooy li nga xamante ni moo ñu war, topp seen i ndigal ak bàyyi seen tere, ndax loolu la sëñ bi bëggoon. Di ñaanal sëñ Modou Menda Fall moom mi nga xamante ni moo fi nekkal Baye Fall yi, moom itam mu li nga xam ne noonu am na ko liggéeyal Maam Cheikh, mu liggéey ko. Kon xanaa di commencé rek di nuyu suñu jawriñ yi, di commencé ci yow, di nuyu jawriñ Awa Dione, Ibrahima ak Coro, di nuyu site bi nga xamante ni mooy waa Refane Pro, di leen ñaanal site bi fa ñu bëgg mu àgg fa, Yàlla defal leen ko, ndax mën nañ ne liggéey bi ñëpp la, ndaxte mën nañ ne liggéey bi moom chaque jour lu mel nii bu amee dañu koy tasaare ngir ñëpp jot ci. Kon liggéey boobu itam ñoo ngi ciy ñaan bu baax a baax.
Seen yëg-yëg ci bés bi moom lañ leen di laaj, comme ça teewaay bi li ko sabab ak maanaam fi nu leen teg ci liggéey bi, ngeen mën cee taxaw taxaw bu am solo.
Xëy na mën nañ ne teewaay bi moom dara waral ko lu liggéeyal sëñ bi, ndax mën nañ ne daayira Makaarimul Axlaaq moom ndaw yi ci nekk liggéeyal sëñ bi rek moo leen ñor, te moom la ñu bëgg chaque jour itam foofu la ñuy dox. Ndaxte boo gisee mën nañ ne bés yi ñuy taxawee xëy na bëri na, waaye ñun moom doonoo disponible ba nga xamante ni képp nga xamante ni am na bés itam boo ñu ci wooloo ñu ñëw defe ko na nga xamante ni na nga ko bëggee. Waaye daal mbooloo mi daal ñu ngi nii daal moom, képp ku nga xamante ni soxla na ko ci yu mel ni la ñuy dox, doxunu ci leneen nag, liggéeyal sëñ bi rek moo ñu ñor. Nga xamante ni moom noonu la ko sëñ bi bëggee, sëñ Abdou Karim, nga xamante ni chaque jour da ciy soñe. Kon loolu daal moo ñu fi taxoon a teew ak woolu gi nga xamante ni moom la ñu Baye Modou woo, nga xamante ni xëy na dafa gis daayira bi ni muy doxee doyloo ko, mu woo ñu ngir ñu am ci ay taxawaay. Taxawaay yooyu nag bëgg nañu mu gën a yokku, ñu leen soñaat ñi nga xamante ni mbooloo mi ma àndat, ñu leen soñaat rek ñu gën a taxaw, gën a jàpp liggéey bi, nga xamante ni liggéey bi moom mën na ne yombul.
Jërëjëf. Kon xanaa bu defee na ñuy jël sunu jëwriñ, muy jëwriñ Awa Dione, nga xamante ni moo fi nekkal soxna yi, moom itam mu sànni ci ay quelques kaddu rek ñu mën a demaat ci liggéey. Kon jëwriñ Awa Dione, ñu ngi lay nuyu. Bu defee ñu lay laaj sa seen teewaay ak ñi nga xamante ni ñoom nga àndaat soxna yi ngeen nekk ci waañ wi. Bu defee nga mën a am loo leen sànni, bu defee ñu mën cee sukkandiku bu baax a baax, mën cee doxal ci ngan gi nga xamante ni ci lanu teew tey. Bisimilah jëwriñ Awa.
Bisimilah, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di nuyu bu baax ñi nga xamante ne ni ñoom lañ fi fekk, di nuyu ki nga xamante ne ni moom moo waral bés bi tey, muy sëñ Abo Mbacke. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu bu baax ñi nga xamante ne ni ñoom lañ fi àndal yëpp, di leen wax ne liggéey bi dañ ñu fee woo pour ñu ñëw jàpp ci liggéey bi nga xamante ne nii chaque at dañ ko faral di def. Di ñaan liggéey bi rek yal na yëpp jaar yoon, teg ci soxna yi tamit ñu kii fi ñu féete bu baax a baax, mooy ci waañ wi ñu féetale.
Ñi nga xamante ni bokk na noo bokk ci daara Makaarimul Axlaaq wala bokk gis nañu seen liggéey mu rafet lool, loo leen di wax pour ñu mën a ñëw mbur ngir ñëw ànd ak yéen ci liggéey bi?
Waaw, ñi nga xamante ne ni ñoo gis daayira bi nga xamante ne ñu ngi ci liggéey bi sëñ Touba bi.
Bu defee nga woo leen bu baax rek pour ñu ñëw ci liggéey bi.
Ah, ñu ngi leen si woo, di leen wax ne da liggéey bi daal ku ñëw ubbi nañ la suñuy bunt, te xam ne liggéey bi moom dafa yaatu, ku ñëw rek mën nga see bokk, waaw.
Jërëjëf. Xanaa kon bu defee ñu jox suñu mag rek, muy magi liggéey bi, muy jëwriñ Ibrahima Ndour, mu sànni ci ay kaddu rek ñu mën a daal di yëkkatiwaat. Bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi am mbégte bu baax a baax ak kontaante bu baax a baax ci liggéey bi, parce que lii moom murit moom yaakaar naa lii rek la am naan ci yoonu Sëñ Tuubaa. Yaakaar naa ñu woote maanaam liggéey bu toll nii, maanaam nga ñëw taxaw ci taxawaay bu rafet, loolu daal maanaam lu am solo la. Di jaajëfal sëñ Modou Faye bu baax a baax a baax, di ko ñaanal maanaam lii moom yaakaar naa mu yàgg lool ñu ko ànd koog moom ci barke Cheikh Khadim. Di jaajëfal kuréel bi ma daal yëpp, daara Makaarimul Axlaaq nangu ndigal Touba Refane.
Di gën a ñaan suñu borom maanaam mu gën ñoo taxaw bu baax a baax a baax a baax a baax ci barke Cheikh Khadim. Am nañu kontaan teg mbégte bu baax a baax na wax yàlla moom lii moom am na solo. Yàlla ñu ko teewee ay at yu bare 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 te ñu faj aajo yi yëpp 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 yëpp, ñu fas bu baax a baax a baax su ma defal ñu tawfeex ci barke Cheikh Khadim. Am nañu kontaan ak mbégte bu baax a baax a baax. Wax dëgg yàlla, kuréel gi am na solo bu baax a baax a baax a baax. Ñoo ngi rafetlu maanaam teewaay bu baax a baax a baax a baax. Kon di jaajëfal waa kuréel gi ñëpp, incha allah. Jaa ngi jëf, tawfeex.
Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp rek ñi nga xamante ni ñooy seetaan site bii di Refane Média. Kon ñu ngi leen di woo ñu ñëw abonné bu baax a baax, ndax liy doxal site bi mooy abonnage. Kon ñu ngi leen di woo bu defee ñu mën a abonné bu baax a baax, moom di seetaan li nga xamante ni mooy actualité yi nga xamante ni site bi mu ngi koy def ci dëkk bii di Touba Refane. Kon ñu ngi leen ci woo bu baax a baax ñu ñëw jàpp ci, ndax bu nu ci jàppee mu dox, ndax bu nu ci jàppul itam kon ñooy ñi koy sooxeel. Kon ñu ngi leen ci woo bu baax a baax. Ñu jaajëfal bu baax a baax sunu grand, sunu mag, muy sunu lépp, muy Baye Fall Diouf, ñu gën koo xam ci ñoxor, di ko ñaanal site bii di Refane, yàlla na ci saa borom ba def tawfeex ak barke ci barkeb Seex Xadim te nu an ko ak moom. Kon jërë ngeen jëf, jërëjëf yéen ñi nga xamante ni yéen ay seetaan site bii di Refane, jërë ngeen jëf.